Bu ànd ak sifa wa maxa sifa ak ànd ak sifa ka sakraan mel ni sakraan. Boo yokkee ci baat alif ak noon, baat ba am na benn sabab bu koy tee soppiku, waaye nag lay baax faaw mu ànd ak xalam mbaa mu ànd ak sifa mu wétali ko muy ñaari sabab, waaye yokk alif ak noon kese moom du tax a doon maa laa yansarif. Waaye bu ànd ak xalam ni ki Imraan ak Usmaan wala mu ànd ak sifa, sifa mën nga koo jàppe baat bi firi aji nangam rek, ni ki sakraan aji màndi, sakkira ci la bàyyi ko, kon alif ak noon gi yokk la ci, kon day boole nekk sifa ak yokk alif ak noon gi, ko dee mu daal nekk maa laa yansarif.
Wa amal xujmatu ndaal làkk ga, fal muraadu lañu namm bihaa ca moom an takkoona moo di bu nekkee alkalimatu baat ba min awdaaxil xajamiyati di bokk ci tëri làkkat ga, ka Ibrahim mel na Ibrahim, wa Ismaahil ak Ismaahil, wa Isxaaq ak Isxaaq. Alxujmatu buñ ko boole ci sabab yi, sabab yi tee baat soppiku, lañ ci jublu rek mooy muy baat boo xam ne cosaanoowul ci làngu arab, da caa joox rek ñu tudd ko ca, waaye ci weneen làng la bàyyi ko. Niki tur yonente yi Ibrahim, Ismaahil ak Isxaaq, yooyu cosaanoowuñ ci làngu arab, waaye da nga jàng seen tur ci alquran. Wa jamiu asmail ambiya yi mboolem tur yonente yi ajamiyatun ko jug làkk lañu, illa arbaxat ndara yent, Muhammadun mooy Muhammad, wa Saalihun ak Saalih, wa Shuhaybun ak Shuhaybu, wa Hóorun ak Hóot, sallallahu alayhim ajmain. Tur yonente yëpp cosaanoowuñ ci làngu arab, dañ cee joox rek, kon tur làkkat lañu. Ku ca boole ci xalam nag ci kaw sarte ngay bëgg a wax daal di bokk ci maalaan sarif. Yent yi nag moom Muhammad, Saalih, Shuhaybu, Hóot ñoo ci turi arab, waaye lu bokk te ñoom rek turi làkkat lañu. Wa yushtarat def na sart fiihaa ci xajamiyatu ba an yakkoona bu nekkee al ismu lisim ba xalaman di xalam fil xajamiyatu ci làkk ga. Dañuy sart nag baat boobee doon baat làkkat, doon xalam ci làkkat yee ko làkk, mooy tax bu joxee ci làngu arab wi doon malaañ sarif. Wali taalik ngir loolee surifa soppeef na lijaamun lijaam bi fi di laab wa naxu ak lu mel ne moom. Dañuy wax ne lijaam du xalam ràññiku, ndax lépp lu ñu def ci gimiñu fas yi di ko ko téye màmme rek, di ko ko téye rek lijaam la, amul lenn lu ci ràññiku ñu ko xam ko ci muy xalam, loolu moo tax kon du xalam, moo tax ñu koy soppi. Wa an yekkoon ak mu nekk saa idan di ajëb xala salaasat ci yetti araf. Dañuy sart lisim boobee ëpp yetti araf ni ki yend ba mu ëpp ko. Wali saalik ngir loolu suy fa soppeef na nuuxun nuux walootun ak lot. Ne loolu moo tax nuux ak lot baat làkkat lañu, waaye dañ yetti araf kese yem ci. Wala moo tax ñu leen di soppi jox nuuxun ak nooxan ak nooxin, leen maas yaari maas ko noppi leen xafale kasara boole ci. Bu am ma sifatu ndaal sifa wa tam naaw dana tere asarfa soppi ga ma talaatati asiya bu àndeeg yetti yëf. Am na yetti yëf yoo xam ne kenn ku ci ànd ak sifa ngeen doon ñaari sabab tase ci baat, baat boobu daal nekk maa laa yansarif. Alxadili benn bi mooy njengal kama taqaddama naka mu jiitoo woon fii masna ci masna wa tulaas ak tulaasa. Masna ak tulaasa lim yooyee dañu leen jàppe sifa. Ko defee nag te njengal ga itam lu wóor la, dañ leen jàngal ba noppi ñuy sifa boole ci, xam ne njengal ga moom nattable wuñ ko, dañ leen jàpp itam ñuy sifa nag. Ko defee kon yaar tase fa muy sifa ga ak njengal ga. Wa maxal alifi ak ànd ak alif wa nooni ak noon bi sharti an takkoona ci sartu bu nekkee a sifatu sifa sa xalaa was ni faxlaana ci màndaxem faxlaana bi fatil faay ca fataa faaga. Wa an laa yakkoona ak bañ a nekk mu ànd suhoo jigéenam xalaa was ni faxlaanatin ci màndaxem faxlaanatin. Baat buñ yokkee ci mujj alif ak noon te muy sifa boole ca mu daal doon kon ñaari sabab yi tee baata soppiku, waaye nag sifa ba dañuy sart mu tëggoo faxlaan, maanaam njëlbeen nga maas maas yet ca kaw nekk fa te bañ a nekk fu, Ki xoryaan njëlbeen dafa maas maas ko lonk, kooku génn na. Ku mel ne sakaraan kay lañ wax, nga xam ne moom njëlbeen daa maas maas ko yet. Sifa mën nga koo jàppe rek ismul faahil, baat bay firi aji nangam. Dañuy sart itam muy sifa boo xam ne boo koy jigéenal doo ci def taa, daa am neneen noo koy tëgg rek. Niki lee mu koy bëgg a misaale muy naxu sakaraana, mel ne sakaraana bi fi aji màndi, fa inna mu annasahu naka jigéenam sakra mooy sakra aji màndi ju jigéen. Sakaraan mataleen sart yi ndax sakira moo waroon cosaan ñu yokk ci alif ak noon, te ismul faahil la di firi aji màndi, te njëlbeen gi maas na maas ko yet, te buñ ko dee jigéenal duñu wax sakraanatun di ci def taa, dañuy wax rek sakra mu jigéen ja. Ku mel ne kooku nag day daal doon kon maa laa yansarif. Wa naxu naddmaanin, lu mel naddmaan bi firi aji naanaale, maanaam ku ñu bokkal toog di naan, mun sarifun aji soppiku la, li anna mu annasahu ngir naka jigéenam naddmaanatun mooy naddmaana. In kaana dem nekk na minal munaadamati di bàyyi ko ci munaadamati bi firi ak naanaalante, maanaam bokk toog di naan. Naddamaan nee na sifa la bu am dolli ko alif ak noon ca mujj ga, waaye nag la nga ne woon jigéenam bu mu am taa loola da ca am moom boo ci andi jigéen dañ cey def taa muy naddmaanatun. Kon boobu sart xëtt na, moo tax kon danga koy soppi di ko xafade kasara, di ko maas yaari maas ko. Wa maxa wasnil fihli ak bu àndeek màndaxim fexal. Kon dañ ne woon sifa dana ànd yett njàngal nga waxoon léegi dolli ca sifa nga dolli ca nag bu àndeek màndaxim fexal. Bi sharti an yekkoon sartu mu nekk mu màndaxim fexal ma xalaa wasni afxala ci màndaxim afxala, wa an laa yekkoon am bañ a nekk mu ànd na suxu jigéenam bittaayi ci taa. Maanaam la amee màndaxi bu jagoo ci fexal dañuy sart mu tëggoo afxala, te boo ko dee jigéenal du am taa. Niki naxu ahmara, mel ne ahmara bi fi aji xong, fa inna mu annasahu naka jigéenam xamraaw mooy xamraaw aji xong ju jigéen. Xam nga mel ne ahmar ismu faahil la, sifa la, waaye nuru na fiilu mudaarihu, ndax day nuru ahmaru dinaa xong, ndax mudaarihu noonu lay mel. Te gis nga jigéenam day tëggoo faalaaw muy xamraaw, moog lu mel ne abyadu baydaaw ak asfaru safraaw axdaru xadraaw yu bare bari la, yooyu yëpp dañu nekk maa laa yansarif, ndax dañuy ami màndaxim fexal ba noppi doon sifa boole ci, te sifa ba matale sart yi mooy boo ko di jigéenal du am taa. Wa naxu armalin, lu mel ne armalin bi firi aji ñàkk jabar nag munsarifun aji nangoo soppiku la, li anna mu annasahu ngir naka jigéenam armalatun moo di armalatun aji ñàkk jëkkër. Armal mook ahmar ñoo bokk ak tëgg, tëggoon afan la, waaye nag jigéenam day am taa moo tax. Fekkoon jigéenam day nekk ramlaa u ni ahmaru nekk xamraaw mu daal nekk maa la insarif. Kon booy maas téere nga def wa naxwu armalin, kii rek moo jum def ko wa naxwu armala, waaye da ngay maas yow wa naxwu armalin munsarifun, ndax jigéenam day am taa moo tax danga koy xafale kasara te di ko tanwin boole ci. Waaye juus dana dagan sarfu xayril munsarifi soppi lu dul aji nangoo soppiku li tanaasu bi ngir askanoonte, mooy ngir tolloonte. Nee na mënees naa fekk loo xam ne wari su ko woon a soppi nga soppi ko te xool yam dendal rek ko waral, de bu doon moom dong doo ko def. Ka xiraati naafi ni ki jàngu naafi, naafi mooy wars, naafi mooy borom njàng mi, wars mooy nettalikat bi. Ni muy jànge salaasilan wa xawaariiran xawaariiran. Salaasilan boobu bi firi ay càll la, ak xawaariiran bi firi ay bouteilles. Koo ci xool rek siixatu muntaxal jumoo la, maanaam tëggu yemukaayu jamhu la. Koo ci topp rek boo koy jàng doo ko war a maas yaari maas ko, ngay war a jàng salaasila wa xawaariira xawaariira bu fekkoon ne danga topp bañ ngaa soppi. Waaye xool yam dendal nag boo xoolee inna a'tadna lil kaafirina boo weesoo salaasilan gis nga wa aghlaalan wa sa'iran jooje mu dendal maas yaari maas ko ngir mu askanoonte ñoom moo tax moom ñu maas ko yaari maas ko rek. Boo demee fa xawaariiran ba tey loolu rek ci am, yañ dendal rek teñ maas yaari maas ko lañ topp rek dëppal leen ñoom far leen maas yaari maas ko.
Loolu dana waral loolu. Walit darurati ak ngir lori way. Wayu nar a dëng dana tax lu nangu wutoon a soppiku yow nga soppi ko dali koy maas ñaari maas ko ba noppi xafale ko kasara. Na bari lool ci way yi. Mel ne baat boo xam ne jigéen la am taa nekk di xalam boole ci lu mel ne umaymatu wala xunaysatu yu mel noonu xam nga maalaan sarif lañu. Waaye boo leen tudd ci way te boo leen maasee benn maska mooy xafal leen fataa bañ koo tanwin way wa dëng dana tax nga xafale kasara ba noppi tanwin ko. Da nga jàng wa yow ma daxaltul xidra xidra xunaysatin. Xunaysatu boobu turu jigéen la dañ ko jigéen na taa kon tamuy xalam boole ci kon xidra xunaysata la war a wax. Waaye ngir jiwal way moo tax mu ne xidra xunaysatin daal di koy xafalde kasara ba noppi tanwin ko boole ci. Kon bañ way wa dëng dana tax lu nangu wutoon a soppiku ñu far ko soppi. Baabu nakirati li mooy buntub nakira wal maarifati ak maarifa. Lisim bu ràññiku ak lisim bu ràññiku wut. Al ismu lisim darbaani yaari xeet la. Ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar al nakiratu mooy nakira waxiyate moom al aslu mooy cosaan. Lisim yaari xeet la, benn mu nekk nakira mbaa mi maarifa. Nakira mooy lisim bu ràññiku wut te moo gën a bari moo tax mu ne mooy cosaan. Waxiye moom ku lusmin mooy bépp lisim shaa'ihin bi aji siiw fii jinsi ca xeetam wa nga xam ne laa yax tasu du jagoo bi ci moom waahidun kenn duuna aaxara ci dul kaneen. Ka rajulin ni ki boone rajul ak góor rek wa farasin ak faras aw fas wa kitaabin ak kitaab ab téere. Nee na nag yow mën a xàmmee baat boo xam ne boo ko waxee day daj mboolem xeet wa kenn mën a tëb ràññeel ko ne nangam nga wax mbaa diw nga wax, loolu mooy nakira. Ki boo ne rajulun góor rek nit ku kàllafe ku ne rek dugg na ci rajul. Boo ne faras fas rek fas yëpp dugg na ci. Boo ne kitaab téere rek xeet téere yi nga xam yëpp ay yi nga xamul dugg na ci. Baat mel noonu mooy nakira. Wa taqribuha jegeñalam nga ilal fahmi jëm cim xel wala jëm ci dégg ay yuqaala mooy bu dee fi wax ne al nakiratu nakira kulluma mooy lépp loo xam ne saluha yiw na duxoolul alif dugg alif wala laam ak laam xale yi ci moom xale yi. Nakira boo ko bëggee xamal koo xam ne day doo tàmbalee jàng naxu xamle gu yomb yomb mu gaaw ko dégg nga wax ne ko rek nakira mooy baat boo xam ne taarawut te nangu naa taara boo ko taaraa mu neex. Mel ne karajulin wa imraatin wa thawbin. Rajul mën nga ne ar rajulu, imraatu mën nga ne al mar'atu, thawbun mën nga ne ab thawbu.
Dañoo jublu rek baat boo xam ne taarawut te boo ko taaraa taara ga jeexital ca ak maarifa, ndax am na yoo xam ne taarawuñu mënees na leen taara itam, waaye nag daa fekk ñu nekk maarifa te mooy xalam ba noppi. Mu ne xabbaas ma nangu naa taara nga ne alxabbaas, waaye xabbaas ci boppam fekk na muy maarifa ndax fekk na muy xalam. Ku mel ne kooku nag taxul ñu wax.
Aw wala nga ne kulluma mooy lépp loo xam ne waqaxa tàbbi na mawqi'a maa ci tàbbikaayu loo xam ne yasluhu dana yiw duxoolul alif tàbbik alif wala laam ak laam xale yi ci moom. Ba tey mën nga ne su fekkee ne baat boobu sax moom nanguwuta taara waaye am na benn bu mu bokkal nag bu nangoo taara. Ne am na bu mu bokkal bu nangoo taara rek tegtal ci ne moom mi itam nakira la. Kazi ni ki zi bi maxnaa saahibin ci maxnaam saahib bii firi boroom. Xam nga zoo bii firi boroom kenn du ko taara naa al zoo, waaye bokk naag saahib maxnaa te saahib moom nangu naa taara muy as saahibu. Tegtal ci ne kon zoo itam nakira la. Wa darbu xeet wa attaani wi aj ñaareel al maarifatu mooy maarifa wa hiya moom sittatu anwaahin juróom benni xeet la. Maarifa mooy lisim bu ràññiku moom yow mën naa takk juróom benni xeet la mën nga koo wàññi benn benn. Al mudmaru mooy damir wax wate moom a'rafuha mooy gën jaa leer seen ci maarifa mbaa nga ne mooy gën jaa maarifa wu seen. Damir mooy baat bi firi man wala yow wala moom wala nun wala yéen wala ñoom, baat bi firi loolu rek damir la. Yooyu baat nag ñoo gën a leer ci mboolem maarifa yi boo weesoo baatub allahu yàlla moom ñoo gën a leer ci mboolem xeeti maarifa yi. Sumal xalamu topp xalam muy ñaar, sumal ishaara topp ismu isaara muy ñett, sumal mawsool topp mawsool muy ñeent, sumal muxarrafu topp luñ maxrifaal Bil adaati ci jumtukaayu maarifa. Jumtukaayu maarifa mooy al, maanaam lu ñu maarifaale al rek la bëgg wax. Kooku moo leen juróomeel. Wa saadisu ak juróom-benneel ji maa mooy la nga xam ne udifa laafaleef na ko ilaa waaxin jëme ko ci kenn min xaa juróom yooyu. Soo wàññee juróom da ngay wax ne ku laaf kenn juróom yooyu ba tey daal doon maarifa. Mel ne ku laaf damir, xam nga axarafu jee nga wax dafa laaf xaa, kooku mu nekk axarafu laaf gam laaf xaa tax na koo doon maarifa. Ba tey lu laaf xalam ni ki madinatu Tuuba boo ko waxee madinatu soppiku na maarifa ndaa laaf nga ko laafal Tuuba te Tuuba di xalam. Lu laaf lu taara itam mel ne duxoolu alifi, duxoolu jee laaf ga mu laaf al alifi te al alifi taara tax na duxool moom itam nekk maarifa. Lu laaf ismu isaara noonu, lu laaf mawsul noonu. Kon juróom-benn yi mooy xeeti maarifa yi, man nga lu bokk te ñoom sax nakire la. Waxoo moom nag kooku nga xam ne moo laaf fii rutbati ma nekk na ci daraje la nga xam ne udifa laafaleef na ko ilayhi jëm ci moom. Ilal isma ndara lisim ba al mudaafa bari buñ daafal ila damir jëm ci damir. Fa innahu naka moom fi rutbatil xalami nekk na ci daraje xalam. Dañuy jàpp ne mboolem maarifa yi damir moo ci gën a leer. Nga teg ci xalam muy ñaar, teg ci ismu isaara muy ñett, teg ci mawsul muy ñeent, teg ci lu taara muy juróom. Nga xam juróom moom ni nga ko tegalee noonu la ñu ëppantee daraja. Léegi nag ku laaf kenn ci ñoom nag lam laaf rek lay bokkal daraja. Ba mu des nag ka laaf damir. Ka laaf damir moom mënta amee daraje damir, day amee daraje xalam ma sësan ca damir. Waaw, kon na ngay jàpp ne ku laaf xalam amee daraje xalam, ku laaf ismu isaara amee daraje ismu isaara, ku laaf mawsul noonu, ku laaf lu taara noonu. Waaye nag ku laaf damir moom du amee daraje damir, day amee daraje xalam ma sësoon ca damir. Wa yustasna def na settee mimma ci la nga xam ne zukkira tuddeef na ko ismullahi turu yàlla taxalaa kawe na, fa innahu naka moom xalamun xalam la, wax wate moom araful maarifi mooy gën jaa maarifa wu ci mboolem maarifa yi bil ijmaa ci dajek foore yi. Xam nga da nga ne woon mboolem xeeti maarifa yi damir moo ci gën a leer ci maarifa. Loolu da nga ci njëkk a génne baatub allahu yàlla. Allahu yàlla xam nga xalam rek la, day mel ne kon damir gën a leer. Da ngay teg fi allahu ba noppi ne moo gën a leer ci mboolem maarifa yi. Door a tegalee ni nga waxee woon léegi nag, damir jiitu, xalam topp ca, ismu isaar topp ca, ismu mawsul topp ca, lu taara topp ca, lu laaf kenn ci yooyu amee daraje lam laaf ba mu des ku laaf damir, kooku daraje xalam lay amee. Faslun al mudmaru mudmar wa damiru ak damir ismaani yaari tur lañ li ma ñeel li nga xam ne wudixa tëraleef na ko li mu takkallimi ñeel aji wax ka ana mel ne ana man, aw muxaatabin wala ku ñuy waxanteel ka anta mel ne anta yow, aw ghaibin wala aji fàddu ka huwa ni ki huwa moom. Daañu wax al mudmar, daañu wax al damir. Lañ ci jublu mooy baat boo xam ne boo ko waxee mu wane yow mi wax te jaaroo ci saw tur, mbaa ka ngay waxal te jaaroo ci turam, mbaa ka fa nekkut te jaaroo ci turam. Kon baat boo gis muy firi man wala yow wala moom xamal ne damir la. Baat boo gis muy firi nun wala yéen wala ñoom ba tey xamal ne damir la. Mel ne ana man damir la, anta yow damir la, huwa moom ba tey damir la. Nahnu nun ak antum yéen ak hum ñoom ak baat mel yépp rek yooyu ñoo tudd damir. Wayen xasimu dana seddalikoo ilaa mustatirin jëm ci aji làqu wa baarisin ak aji feeñ. Damir ñaar la ci wet, mooy léeg-léeg mu làqu doo ko gis, mooy booy bind doo ko bindaale, léeg-léeg mu fës mooy bind bindaale ko, booy jàng jàngaale ko. Ba tax mu ne fal mustatir mustatir ma mooy la nga xam ne laysa lahu déet di ko ñeel suuratun aw melo fi lafzi ci baat ba. Bi làqu mooy bi nga xam ne boo dee bind baat yi moom doo ko dessin waale, mooy doo ko rëddaale, dañ koy xamal tudd ko waaye du fa nekk. Waxoo moom nag imma mustatirun benn muy aji suturlu wu jooban ci lu war, kal mustatiri ni ki aji suturlu fii fi'li amril waahidi ci fexal la mari kenn al muzakkari kari kuñ góoral. Damir bi làqu ñaar la, léeg-léeg mu làqu làqu gu war nga xam ne duñ bañ sax nga bind benn foofu, waaye boo bindee benn day fetli ba nga làq, waaye faaw rek am na bu làqu moom. Kooku mooy làqu gi làqu gu war a war. Yooyu yow mën naa takk mooy yi mu la bëgg a waxal. Bi ci njëkk mooy booy digal genn góor faaw mu nëbbu anta. Kadrib mel ne idrib dóoral faaw mu nëbbu anta. Bu la neexee bind anta ci kanam ne idrib anta, waaye dañuy jàpp ne anta bi nga bind day fetli ba nga làq ci biir, waaye ñàkkul bu làqu di faayilam. Waxum aqum jógalit bu la neexee ne xum anta, waaye anta bi nga bind foofu day fetli anta bi làqu ci biir.
Wa fil mudaarihi ak ca mudaarihuma al mabdu'i ba di buñ tàmbalee bi taa i xitaabil waahidi ci taayi wàqante kenn ka al muzakkari ka di kuñ góoral ka taqumu ni ki taqumu da nga jóg wa tadribu ak tadribu da nga dóor. Fiilu mudaari mooy wàqante genn góor faaw day nëbb anta. Bu la neexee bind anta ci kanamam nag mu feet li ba nga nëbb rek waaye nëbb nga mënta ñàkk. Ni ki taqumu da nga jóg, tadribu da nga dóor. Bu la neexee ne taqumu anta, tadribu anta, ci kaw rek ngay fedd li ba làqu ca biir, waaye faaw ku ci nekk ci ñoom ñaar nëbb na anta muy faaxilam. Wa fil fi'li ak ci fi'al al mudaari bay mudaarihu al mabduu ba di buñ tàmbalee bil hamsati ci hamsa ka aqumu mel ni aqumu danaa jóg wa adribu ak adribu danaa door. Fi'lu mudaari bu tàmbalee hamsa faaw mu nëbb ana man niki ka aqumu wa adribu. Aqumu duñ bañ nga teg ci ana, adribu duñ bañ nga teg ci ana, waaye dañuy jàpp ne aqumu nëbb na ana muy faaxilam ba noppi ana bi nga bind day fedd li ba làqu ci biir rek. Aw bi nuuni wala ci nuun ka naqumu niki naqumu wa nadribu ak nadribu. Bu fekkee mudaari dafa tàmbalee noonu ki naqumu nadribu waaw mu nëbb naxnu muy faaxilam. La neexee nag ne naqumu naxnu nadribu naxnu, waaye dañuy jàpp rek ne bi nga bind day fedd li bañ làq ci biir. Yii mooy yi làqu ci lu war suñu su ko bañ. Muy wa imma mustatirun wala benn muy aji suturlu jawaasan ci dagan. Kal muqaddari niki lañ nattale fii nax wi xawlika ci lu mel ni soxa ji nga ne zaydu sayid yaqumu dana jóg. Maanaam boo weesoo yee rek lu bokk te loolu làqu ga muy làqu nekkul lu war. Niki zaydun yaqumu li gën a gàtt nga nëbb na huwa muy faa'ilam bañu bind huwa ci kanamam. Waaye bu la neexee bind huwa ci kanamam ba noppi ne huwa ji ma bind ci kanamam kat laa def muy faa'ilam nëbbu ma dara, koy du ko tee mën a nekk ndax bokkut ak kenn ci yee. Wala yakkoon du nekk al mustatiru damiri mustatir illa damira rafin dare di damiri rafa imma faaxilan benn muy faaxil aw naibun wala muy aji wootu xanil faaxil walis faaxil. Maanaam nëbb na nangam moom foo ko fekk rek la nga cee teg mooy muy faaxilam mbaa nga ne muy naayibam rek moom xam ne damir bay làqu moom damir rafa lay doon benn mu nekkoon faaxil mbaa mu nekkoon naayib rek. Wal baaris damiri baaris nag maa mooy ja nga xam ne lëxoo ñeel na ko suuratun aw melo fi laf si ca baat ba. Baaris mooy aji fës, maanaam mooy damir bi nga xam ne booy bind nga koy bindaale mu am dessin noo koy xàmmee ci mbind ma, kooku mooy baaris. Moom it wayan xasimu dana séddalikoo illaa muttasilin jëm ci aji jokku wa munfasilin ak aji tàggalikoo. Fal muttasilu muttasil huwa moom allasi mooy la nga xam ne laa yuftataxu deful mën a tàmbalee bii ci moom annutxu wax ja wala yaqamate du tàbbi baax da illaa ci gannaaw illaa. Damiri muttasil muy firi aj jokk mooy damir bi nga xam ne boo ko dee bind da nga koy taqaleeg baat ba mu dendal, boo ko dee firi boole ko moom firi bañ defee ne sax dañoo laafante, fekk na laafante wuñu. Man nga itam ni ñu koy xàmmee mooy kenn du ca tàmbalee wax te du sës ci illaa bu fekkee da ngay wesar. Bu dee way nag mooy nar a dëng mën naa mu topp illaa, waaye bu fekkee wesar la mbaa way wa dëngut doo gis mukk ñu tàmbalee ci wax, doo gis mukk itam mu ñëw ci gannaaw illaa. Kataa yi xumtu mel ne taa bi nekk ci xumtu taxaw naa wa kaafi akramaka ak kaaf bi nekk ci akramaka teral na la. Taa boobu ci xumtu tuji mooy faahili xum ji, faahili xaama ji, kooku damir mu tasi la. Gis nga koy boole xum ji ci mbind mi boole ko ci prix mi ba mel ne xum dafa laaf tu fekk fi'al moom du laaf, tuji faahil la. Gis nga nag tu yooyu kenn du ko tàmbalee, tu bi nekk jëm si ci yow di kenn du ko tàmbalee wax mukk, kenn du wax itam illaa tu ci wesar. Boo gisee rek ci way du mën a dëng, waaye bu dee ci wesar moom kenn du wax illaa tu. Kaaf gee mujj ci akramaka maf'uulun bihi la, muttasil la, damir muttasil la, kenn du ci tàmbalee wax. Manes naa tàmbalee kaaf na waaye kon kaaf jar la, waaye du kaaf gi ngay jàng muy damir foo ko fekk day jokk ci fexal ba mbaa ca lisim ba nga bool leen firi ñu taqaloo ñoom ñaar ci mbind taqaloo ci firi, kenn du ca tàmbalee wax du topp itam ci gannaaw illaa ci wesar ni illaa ka duñ ko wax lu may bu dee ci way itam nar a dëng. Wal munfasilu munfasil maa mooy ba nga xam ne yuftataxu dee fa mën a tàmbalee bii ci moom anut wax ja wa yaqaxu dana mën a tàbbi baax da illaa ci gannaaw illaa. Munfasil moom mooy safaanu muttasil, mooy damir bi nga xam ne baat bu sotti lay doon bu ne léegi ñu mën caa tàmbalee wax
Buñ ko dee bind nag moom dendal dañuy tàqalikoo ci mbind mi, tàqalikoo ci biir mi, duñ jotee dara. Moom mën nga koo tàmbalee wax, mën naa ñëw ci gannaaw illaa ci way ak wesar yépp, amul wàññil. Naxu ana man mu'minun aji gëm laa, ak wa maa qaama jógut illaa ana ndare man. Gis nga ana mubtada la, lu mu rafaay di damir, kooku munfasil la. Gis nga daa beru, mu'minun mooy xabar. Wa maa qaama illaa ana, ana ji mooy faahili qaama, illaa dafa jaar ci diggante bi rek. Nga gaaw seetee te wax bi daan wut niñ ko jàngi woon léegi ci téere bale. Ko defee ana mooy faahil qaama, gis nga ñëw na ci gannaaw illaa, loolu nag mooy munfasil.
Wa yanqasimu dana seddalikoo al muttasilu muttasil ila marfu'in jëm ci lu ñu rafaa, wa mansuubin ak lu ñu nasab, wa majruurin ak lu ñu jar. Damir bi nekk muttasil mën naam nga gis ko mu nekk bu rafaa, mën naam nga gis ko mu nekk bu nasab, mën naam nga gis ko mu nekk bu jar. Fal marfu'u lañu rafaa naxu darabtu mooy lu mel ne darabtu dóor naa, wa darab naa ak dóor nanu, wa darabta ak dóor nga yow góor gi ma jàkkaar lool, wa darabti ak dóor nga yow jigéen ji ma jàkkaar lool, wa darabtuma ak dóor ngeen yéen ñaar ñi ma jàkkaar lool, wa darabtum ak dóor ngeen yéen mbooloom góor mi, wa darabtunna ak dóor ngeen yéen mbooloom jigéen mi, wa daraba ak dóor na moom góor ga fa nekkut, wa daraba ak dóor nañ ñoom ñaar ñu góor ña fa nekkut, wa daraboo ak dóor nañ ñoom mbooloom góor ma fa nekkut, wa darabat ak dóor na moom jenn jigéen ji fi nekkut, wa darabata ak dóor nañ ñoom ñaar jigéen ñi fa nekkut, wa darab na ak dóor nañ ñoom mbooloom jigéen ma fa nekkut. Li ci ëpp ci damir yi moom dañu nekk 12, ndax ki wax da ci am ñaar yoo xam ne moo ko jagoo, ñamu waxanteel am ci juróom, ña fa nekkut am ci juróom, loolu boo ko boolee 12 lay doon. Waaye fii nag moom dafa teqale bu dee dellu ci ñaar ñu góor muy alifu kese muy daraba, ak bu dee dellu ci ñaar ñu jigéen ñu boole ca taa muy darabataa, da ko teqale foofu, daañu koy def itam nag. Kon jàppal ne tu moom nga moom yow mi wax ak naa, tu mooy bu dee yow dong, naa mooy boo àndee kenn ca loola, mbaa muy kuy màggal boppam nit suñu borom ne xalq naa sàkk nanu, moom rek moo sàkk, waaye daa yeyoo màggal te moom rek moo mën a màggal boppam na mu yelle. Ñi ngay jàkkaarlool nag mooy ta góor gi nga jàkkaarlool, ti jigéen ji, tuma ñaar ñi nga jàkkaarlool, doonte kenn ka di góor kenn ka jigéen, tuma rek lay doon, doonte day ñaar jigéen tam tuma mënta teqale loolu. Tum mooy mbooloo mu góor mi nga jàkkaarlool, bu ci ay jigéen taxee itam nga far ëppal doole rek mbooloo mu góor ma, wala nga tudd yaar yëpp. Tun na nag mooy mbooloo mu jigéen mi nga jàkkaarlool. Ñi fi nekkut nag mooy boo nëbbee huwa mu dellu ci góor gi fi nekkut, ak boo nëbbee hiya mu dellu ci jigéen ji fi nekkut. Kon daraba ak darabat fee nëbb na huwa ci daraba, fee nëbb na hiya. Alif nag mooy dellu ci ñaar, bu ko defee muy ñett ci juróom ñi fi nekkut, ak waaw gi dellu ci mbooloo mu góor, ak na bi dellu ci mbooloo mu jigéen. Yépp foo li mën di fekk ba mu des naa benn ñuy faayil rek mbaa ñu naayib, waaye ñoom damir rafa rek la ñuy doon. Naa nag mën naa jokku nekk ma foolu bihi moom. Naa moom mën naa nekk bérébu rafa, mën naa nekk bérébu nasab, mën naa nekk bérébu jar. Wal mansuubu lañu nasab naxu akramani mooy lu mel ne akramani teral na ma, wa akramana teral nanu, wa akramaka teral na la yow góor gi ma jàkkaar lool, wa akramaki teral na la yow jigéen ji, wa akramakuma teral na yéen ñaar ñi ma jàkkaar lool, wa akramakum teral na yéen mbooloo mu góor mi, wa akramakunna teral na yéen mbooloo mu jigéen mi, wa akramahu teral na góor ga fa nekkut, wa akramaha teral na jigéen ja fa nekkut, wa akramahuma teral na ñaar ña fa nekkut, wa akramahum teral na mbooloo mu góor ma fa nekkut, wa akramahunna teral na mbooloo mu jigéen ma fa nekkut. Damir muttasil bi nasab mooy yi mu la wàññil, da nga ci am ñaar yow mi wax, am ci juróom ci ñi ngay waxanteel, am ci juróom ci ñi fi nekkut. Ñaar yi nga moom mooy yaa, yaay mutakalim boobu nekk ci akramani te àndaaleeg noonul wiqaayati, yaa boobu yaa ko moom, ak naa bi nekk ci akramana bu jokkoo te nekkul faayil nekk mafoolum bihi, la ko jiitu kenn du ko maas sukkoon. Moo tax fii bu fekkoon nun noo teral kon akram naa lay doon, fekkoon nun noo teral.
Waaye nag dañ noo teral moo tax muy akrama naa, xam ne akrama daana bu huwa muy faayil. Kon naa boobu ak yaa boobu moom nga moom. Ñi nga jàkkaarloo nag mooy ka genn góor gi, ki jenn jigéen ji, kuma moom mooy ñaar ñi nga jàkkaarloo doon ci sax day ñaaru jigéen mbaa kenn kay góor kenn kay jigéen, ak kum mbooloom góor mi nga jàkkaarlool, ak kunna mbooloom jigéen mi nga jàkkaarlool. Juróom ñu fi nekkul nag mooy xoo genn góor ga ak xë jenn jigéen ja ak xuma ñoom ñaar ña fa nekkul doonte day ñaaru jigéen it mbaa kenn kay góor kenn kay jigéen, loolu rek la man moom xuma mënu koo teqale. Xum dellu ca mbooloo mu góor ma fa nekkut, xunna mbooloo mu jigéen ma fa nekkut. Yii buñ jokkoo ci fexal rek xamal ne amul nattable, mafoolum bihi lañ cay doon. Wal majrooru lañu jar kal mansuubi mi ngi mel ne lañu nasab, illa annahu ndare naka moom daxala tàbbi na xale ci moom xaamilul jarri aji jëf jar, maanaam damir bay jar ak.